Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, dellu si waat ak yéen seen actualité politique si nu mu gën a yaatoo, di ko tàmbale expression française bi di wax ne toute œuvre humaine est imparfaite, waaye da caa yokk ne quand on n'a pas à être parfait, on peut être quelqu'un de bien. Mooy maanaam amul lenn li nga xam ne doomu aadama moo koy def mu nekk li nga xam ne lu mat la, te bépp doomu aadama bi nga xam ne jàpp na ne moom matul, mun naa doon nit ku baax. Loolu pour wax lan? Xam ngeen ne dafa am benn projet bi nga xam ne dafa jur yaakaar bu bëree bëri bëri ci askanu Sénégal, rawatina ci ndaw yi. Te kenn waxul ne yaakaar dafay tas, déedéet. Dañoo kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa teg ay jéego yi nga xam ne ñun ñëpp dañoo maase ne jéego yi de baax na. Mooy maanaam dañuy wax ne cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Waaye dès l'instant ñu jàpp ne amul lenn li nga xam ne doomu aadama da koy def mu mat, te moom mu ne ci lii nga xam ne mooy nguuram dina jiital lii nga xam ne moom mooy humilité, mooy maanaam lépp li nga xam ne daal dafay dem ci luy xam nu ñuy waxee humilité, mais woyof woyof ci nguur gi, du nekk li nga xam ne dafay ànd ak puukare, dafay ànd ak li nga xam beew. Moom loolu wax na ko, te kenn gisagul beew wala puukare ci moom. Leneen li nga xam ne aussi wax na ko, nee na dafay dooleel lépp li nga xam ne dafay jëm ñuy wax les lanceurs d'alerte. Ñun ñii nga xam ne dañoo maanaam béy sunu waar ci lii nga xam ne moom mooy projet bi, parce que wax naa leen ne ba may militer Pastef boobu, Pastef ñu bëri xamuñu ko woon ci yéen, ñu bëri nekk ñoon lu ñuy wax ay patriote. Boobu dañ doon wërante ci biir di xool kan mooy patriote, ndaxte da nga naan wax dañ lay jàndi wala ñu wax la wax bu ñàkk teggin, di la wax ne la yow amoo parti. Mais ñun ñu continuer nekk li nga xam ne mooy maanaam ba yëfi am dayo bu mu am tey. Bu fekkee ne Yàlla def na ba kii nga xam ne moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre di Ousmane Sonko, Yàlla jox leen nguur gi, ñun dañuy nekk lu ñuy wax ay veilleurs, dañuy nekk lu ñuy wax ay lanceurs d'alerte, parce que njiitu réew yi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci pouvoir bi, ñu nekk Afrique yu bëri, li leen gën a sonal bokk na si ñu sori seen askan. Te loolu day tax ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy xew RTS, ndaxte man daaw moon seetaan RTS, mais gis naa ne bi ñu falee son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba léegi, man damay seetaan RTS, te gis naa ne daanaka 90% journal bi c'est consacré aux activités du président de la République et du gouvernement. Te loolu dañoo war a sonner rupture, ndaxte son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pratique yi nga xam ne moo doon am depuis indépendance ba léegi ci télévision boobu noonu, ñu demee kenn ki nga xam ne mooy ki nga xam ne am na lu ñuy wax liberté de ton, mooy nekkul ki nga xam ne yow da nga koy déjjati ci xalaatam bi nga xam ne jàpp na ne nekkul xalaat bi nga xam ne méngoo nag lii charte liggéey yi wax. Kon mun nañ am yaakaar ne mbiri na suppar ñi, parce que bu fekkee ne télévision nationale bu réewum Sénégal di RTS, activités yi nga xam ne moom la mës di amal, di ko ku ñëw ci nguur gi rek mu jagle la télévision bi yëpp, yow ak sa njaboot ak say activité, loolu ñun soxlawuñ ko. Lu ñu soxla mooy kii di njiitu réew bi di gis leneen li nga xam ne dafay xaw ci réew mi, moo xam opposant yi la, moo xam li askan yi di méttatlu. Loolu day mën a tax ba kenn du ko nëbbay information. Quand un président est près de son peuple, est proche de son peuple, amul lenn lu koy ump, parce que président yi nga xam ne dañoo nekkoon fii yépp, leen di gën a sonal mooy maanaam dañ leen di couper avec seen askan, mooy maanaam dañuy fexe ba njombe yi am, looxoor yi am, ñaawteef yi am, accident yi am, duñ ko yëg ba duñ ci dee àddu. Te loolu baaxul ci njiitu réew. Njiitu réew bi nga xam ne bëgg nga réussir sa mission, da ngay fexe ba bul nangu kenn di la séparer ak sa askan, wala mooy kenn di it benn distance bi nga xam ne da koy teg ak sa askan. Ñun lu ñuy def nii veille la, mooy maanaam tey as président bi nga xam ne teg nay jéego, parce que man maa def vidéo di wax ne cin bu nar a neex su baxee xeeñ, te jéego yi ñu ngi koy teg ndànk-ndànk, ndaxte lépp la nga xam ne sunu moomeel la mu nekkoon ci réewum France, astafurla, réewum Amérique, muy ay lingots d'or, dañ koy rapatrier. Te wax nañ aussi réewum France, def naa ci vidéo di wax ne ko léegi à partir de weeru mai bi ñu jëm, seen l'impôt yi nga xam ne seen entreprise yi ñoo fi nekk, si réewum Sénégal lañ koy fayetee, kenn dootu ko fayetee réewum bitim réew. Te wax nañ ne aussi sunu souveraineté, sunu koppar, yooyu yëpp ay jéego la. Waaye dafa fekk ne comme ni leen ko waxee ba may tàmbali vidéo bi, doomu aadama matul, toute œuvre humaine est imparfaite. Te le fait que ñun ñuy nekk ay lanceurs d'alerte di sonner l'alarme bi ci li nga xam ne sunu œuvre la, parce que ñun dañ cee béy sunu waar te xaaruñu ci dara.
Tey ñu bëri ñu ngi may wax ne ma: yow, lu tax kenn woowu la? Xam nga Sénégal rek, booy nekk di politique wala def ay mbir, nga sonn ci, def ci lu ne, dañuy yaakaar ne yow da nga caa war a am mbaxuus wala da nga caa war a am retour d'investissement. Xaaruñu retour d'investissement, xaaruñu leneen ak leneen ak leneen. Lu ñuy xaar mooy lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Lu ñuy xaar mooy lu ñuy wax justice sociale, mooy maanaam Sénégal yëpp bokk yem ci yoon, du amati ñii nga xam ne dañuy làq dóor doom dóor. Ñun yooyu nga xam ne ñun ñoo ko doon xeex fii nii ba Yàlla jox ñu nguur gi, ñun dérive yooyu la ñuy bañ mu am. Moo tax dañuy teel a yëkkati suñu baat pour ñii nga xam ne ñoo fi toog, duñ leen may fu ñuy nelawee, duñ leen may léegi li nga xam ne dañuy dem ba nguur gi, parce que nguur dafa doy waar. Te nguur bu doy waar nag, lanceur d'alerte dañuy am solo, mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy alerter situation, parce que am na yi nga xam ne ñun ñoo ko waxoon, mu nekk li nga xam ne lu suñuy kaddu la. Donc bu ñu waxee yenn mbir, ñu dañuy fexe ba yoon bi duñ ko sori, même bu fekkee ne dañuy jégg yoon bi sax, mais ñu fexe ba bu ñu naree jeng, ñu jubantiwaat ba yëf yi nekkaat à l'état. Loolu mooy mission bi. Ku ko xamee noonu baax na, mais nekkuñu fii di yàq, nekkuñu fii di saboter, nekkuñu fii di xalab. Ñun ñoo ko liggéey, te liggéey bi ñu ciy liggéey, xaaruñu si dara. Dañ koo def pas pour ñun sax, mais pour les générations à venir. Te loolu dafay am solo. Ousmane Sonko, ba mu demee ci di dajeek waa coalition Diomaye Président ak njiitu réew mi, dafa ne njiitu réew bi nga xam ne moo fi jógee di Macky Sall, gis na dafa wéetoon, te mu wax waa coalition Diomaye bu leen bàyyee Diomaye muy wéet. Ñàkk ko bàyyi muy wéet boobu noonu mooy toujours ñuy fexe daal ba lépp li nga xam ne ay décision la, mu si teel a jot, lépp li nga xam ne aussi dafay xew ci réew mi, mu yëg ko. Ndaxte bi def naa leen ne président yu bëri, lu leen perte mooy dañ leen écarté woon ak seen askan, dañ leen doon nëbb ay mbir yu bëri, askan bi di loof, askan bi di sonn. Mais président bu yëgee askanam, président bu jegee askanam, kooku xaritu askanam lay doon. Même bu fekkee ne am na mbir yi nga xam ne réalisé wu ko sax, wala defu ko sax, wala matalewu ko sax, askan bi dina comprendre, parce que dinañ gis ci moom yërmande, dinañ gis ci moom taxawaay, dinañ gis ci moom lépp li nga xam ne état mën na ko, parce que état mënul matale lépp, état mënul jox ñëpp liggéey, état mënul def ay miracle ci réew mi nga xam ne ay at a ngi nii ay jafe-jafe, ay système bi nekk fi, yàgg fi, dëgër fi, am nu mu doon doxee. Système boobu noonu tey bu dëjëtikoo, dina jéem a def ay pexe yu mu mun pour yàq lii nga xam ne moom mooy projet bi. Moo tax ñun nag ñu nekk ay lanceur d'alerte. Ñun nekkuñu ay lanceur d'alerte parce que dañoo am jot wala dañoo am crédit bu ñuy yàq, déedéet, parce que kii nga xam ne moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo ko wax ne dañuy dooleel képp ki nga xam ne lanceur d'alerte lañ. Te ñuy def nii nii, c'est juste pour que ñoom bu ñu naree jàdd yoon, ñun ñu jubantiwaat leen, ne leen déedéet, bu leen jaar foofu noonu, foofu baaxul. Tey gis naa benn vidéo ba nga xam ne maa ngi gis benn njiitum réew muy football, ànd ak askanam di football. Ñii ay ndaw lañ. Man dinaa kontaan ma gis kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu dugg ci terrain, jege askan bi. Loolu kese lañ soxla, soxla ñu leneen. On leur demande pas de faire des miracles, on leur demande juste que lii nga xam ne moom la leen sant, mu nekk mission bu diis, mission bu exaltante, te fa ñuy teg seen tànk pour le moment baaxagum na, mais dafay baax tout le temps ñiy son ñiitee cloche bi nga xam ne xëpp bët xam for bët bu naree am, ñu yëngal gësam cloche bi ba mu riir. Loolu la ñuy xaar ci li kii nga xam ne moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, premier ministre, pour ñu maanaam ñu relever défi bi, mooy maanaam ñu fexe ba jéego yi nga xam ne ñu ngi koy teg, te ñuy wax ne cin ba nar a neex su baxee xeeñ, cin boobu noonu jolli ba mu neex, ba nga xam ne ñun ñëpp dinañ am sawarte, di nekk fier di doon sénégalais, di am gouvernement bi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu nekk ñi nga xam ne ñun ñooy lancer li nga xam ne moom mooy le changement systémique ak la rupture. Loolu kese la. Mais moo tax ma leen wax dégg-dégg la laaj, parce que tey da ngay gis ne des fois da nga wax, ñu bëri mere la, ñu bëri commencé la saaga, ñu bëri wax ne la yow gëmoo li nga doon. Déedéet, ñun on est cohérent, on est constant. Yaa sax wax leen ko, bugguma sax di wax si man, parce que ma personne n'est pas importante. Sama personne tekkiwul dara ci projet bi, sama jëmm tekkiwul dara, sama page bii nii tekkiwul dara. Mais toujours dafay baax ñun ñi nga xam ne dañuy àddu ci penc mi, ñun lu ñuy àddu mu nekk li nga xam ne dafay jur njëriñ. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.